Barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen, agsi na fii si dëkk bu sell bi, showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara. Bis ni ki tey jàpp leen, kenn dematul feneen di wuti leneen, ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzeyni, lépp lu gën léppay ak si Touba. Diaw Déco ma nga ca yoon wa.
Mooy ay gone yu jàng at mi yëpp alxuraan ba at mi jeex ñuy tari ñoo fi daje. Ñu daje fii ci kanamu sëriñ bi wone li nga xam ni moom la ñu jàng ci at mi. Loolu nag dafa nekk lu am solo. Li tax moo am solo mooy damay tàmbalee ci soloy daara ji. Daara ji c'est en 2000 la ko sëriñ bi créé fii, ubbi ko fii. Bi mu ko ubbee fii, gouvernement Sénégal jox ko terrain bi. Sëñ ñëpp yaakaaroon ni da ci def terrain promotion immobilière wala mu def ci terrain wutub xaalis, waaye mu jël ko def ko daara sëriñ Souhaïbou. Nga xam ni nga xam ni moom la sëñ Souhaïbou mel ci njàngaleem alxuraan, ni sëriñ Souhaïbou mel ci bëgg alxuraan, ni kër sëñ Souhaïbou mel nekk université Touba. Ndax booy xool ñi ci ëpp ca Touba ñi nga génne ca kër sëriñ Souhaïbou. Sëñ bi ni daara jooju ak njàng bëgg njàngale moomu sëñ bi doon def moom lay tasaare ba Ndakaaru. Moo tax mu ñëw fii ci Grand Yoff def ko daara, def ko ab daanaka bu ñuy wax université laa la ko mën a wax, ndax bari na ñoo xam ne fii la seen doom jànge, ñu ñoo xamante ni ñu ngi ci réew mi, ñu xam leen ci wàllu njàngum tubaab, waaye ñu jël seen doom ñëw jébbal leen fi ñu tàmbalee alxuraan. Kon loolu lu am solo la. Ñu di tàmbali nag di gërëm Amath Dansokho mi nga xam ne moo joxe woon terrain bi, di gërëm Abdou Faye ma ne woon président commission domaniale ba, di gërëm Hadjibou Soumaré ma ne woon ministre du budget ak Ablaye Diop directeur de cabinet am. Kon nag bu loolu amee tey ñëpp daje fii, te ñun ñu ànd ak sëñ bi lu yàgg yàgg yàgg, xam ni lépp lu mu bëgg rek day dëppook li nga xam ni moom la sëriñ Souhaïbou bu bëgg, te mu xam ni li sëñ Souhaïbou bu bëgg dara jiituwu ci alxuraan, mu ñëw samp fii alxuraan ba bis bi mu jël ko ci weeru safar, ñëpp yendu fi suba ba ngoon. Nit ñi fi mu ne dem julli ji tisbaar, te bu ñu jullee tisbaar ba pay nit ñi dañuy xéewlu, bu ñu xéewloo ba pay dañuy ñëw àggalewaat lii nga xam ni mooy tari alxuraan bi, ñu joxe récompense yi nga xam ni moom la ñu teg nii, yéen ñëpp ngeen teg ci seen bët. Kon du ñu mën lu dul gërëm sëñ Fallou mu sëriñ Souhaïbou. Sama relation ak sëñ bi nag relation de complicité la, ndax je me souviens bi may def seconde ca lycée Abdoulaye Sadji de Rufisque en 1980, ci laa gis sëriñ Fallou Souhaïbou ci genn kër mu ñëwoon di fa tudd si, ànd ak ku ñuy wax sëriñ Mbacke Fadiama. Ba ñu tuddee ba noppi, ma gis sëñ bi mu fudd di génn, ma ni sama xarit Alaaji Mbodj Samb ma nga xam ni moom laa demoon ci seen tudd ma foofu, ni ko Alaaji kat li ma bëgg tey jii mooy fexe ba xamanteeg sëriñ bi, ndax sëriñ bi damaa neex. Mu ni ma danaa ko ñëwal ma wax ko sëñ, mu wax ko sëñ bi, sëñ bi ni ma da nga ma fekk Touba. Noonu laa jëlee saxaar otoraay, ndax boobu mooy pour nga joindre ko problème la, dem fekki sëriñ ba Touba kër sëriñ Souhaïbou ca këram. Ba ma demee këram waxtaanoo moom, mu ganale ñu, ñu yendu fa ba ngoon, fanaan ba xëy, ba mu yeewi ñu, ba ma génn ba ci buntu kër gi, ci laa waññeeku waat ni Alaaji Mbooj man daal damay dem jébbalu ji sëriñ bi. Xool naa xool daal waaye neex na ma, mënumaa ñibbi ca jébbalu ma. 1980 boobu laa jébbalu, ànd ak moom ba tey jii muy presque 42 ans ou 43 ans maa ngi koy ànd ak moom. Ba ma demee ba jàng ba am baccalauréat wala jàng bitim réew, mu wutal ma bourse, jox ma paas, ma dem jàng bitim réew. Kon nag man su ma dee gor mbaa ma doonu taalibe mbaa ma am lenn lu may fàttaliku ci sama àdduna, war naa jël lépp delloowaat ko sëñ bi, war naa jël lépp delloo ko sëñ Touba. Waaye ci biir delloo ko sëñ Touba googu, kii muy sama wasila mu jaarale ko ci sama digg ak moom di sëñ Fallou mu sëñ Souhaïbou, kon waruma jiital kenn teg ko ci, damaa war a jël lépp teg ko ci loxoom. Loolu nag laa def. Ba ma xamee loolu nag def ko te xam ni njariñ rek la, moo tax lu sëñ bi bëgg mooy saag bëgg, lu sëñ bi bëggul ma bañ ko. Moo waral tey jii bi ma yëgee ni bis bi daf koy def, ma gis daaw ni mu ko defee woon, ma ne ren nag kon danaa ci dugal sama loxo, ndax su ma yoree organisation bu toll ni FOGECA, ci at bu nekk ñu gis li ma ciy def ak li ma ciy doxal ak succès bi muy am en Afrique retentissant. Kon war naa tamit sama sëriñ bii may jébbalu bu dee def loo xam ne dëppoo lu dul ak lu neex yàlla ca muy tarib alxuraan ci daara joo xam ñu ngi ko dippee daara ak sëriñ Souhaïbou, kon war naa bàyyi lépp topp lii, te war naa fexe it ba lii bis bi doon bis boo xam ne àdduna yëpp dañ ci teg seen bët, réew mépp mën ci teg seen bët, mu nekk roy waay, ndax lu baax rek des koy roy. Loolu moo waral yéen ñi ñëpp ma demandé seen mobilisation, ngeen wuy si ñu télévision yëpp. Wax dëgg yàlla maa ngi gërëm ñëpp.
Di gërëm vraiment Sen TV, sama xarit Bougane Gueye, nga xam ni sama xarit la, sama lépp la. Di gërëm Sidi Diagne DTV, nga xam ni moom it sama doomu ndey la, lu bëri ñoo ko bokk ci Afrique fii ñu toll, Sidi Diagne. Ah, di gërëm télévision bi Youssou Ndour, le groupe nu mu tuddati TFM, pour la bonne et simple raison que Youssou, ñëpp xam nañ ni suma frère la, suma xarit la. Ndiaga Ndour mi nga xamante ni lu ma bëgg ci groupe bi rek dama koy jaar ci moom am ko ni ma ko bëggee. Cheikh Niass mii nga xamante ni moo yore Walfadjri, waa Lamp TV, vraiment nga xam ne lépp lu leen war ñoom def nañ ko tey. Fàttewuma tamit As-Samadiyya TV bi nga xam ne sama télé bopp la, li ma As-Samadiyya ndax mooy bu sëñ Abdou Samad mu sëriñ Soin bu ñu koy ñaanal mu barkeel jëm kanam. Lamp Fall laay wax léegi, di wax naan Lamp TV, waaye di gërëm ñi nga xam ne fekk naa leen fi muy Presque 2M TV ak Chérif Thioune mii nga xam ne lu sëñ bi lu ñu liggéey ci kër sëñ bi ci at mi moo koy liggéey. Xëy na tey jii la ñu am chance regrouper toutes les télévisions, ñu bokk nekk tey liggéey, mais en dehors de l'activité d'aujourd'hui am na activité yoo xam ni toute l'année moom la ñuy def te moom Chérif mi moo koy couvrir. Kon nag ñi ngi koy gërëm di ko sant, di ñaan Yàlla tamit mooy seen liggéey bi jëm kanam. En tout cas ñi ngi gërëm sunu sëriñ bi, di gërëm Sëriñ Fallou. Booy xool léppam tey njabootam moo ko jiite, ndax bi mu sañcee lii ak njabootam la jël teg leen ñuy jàngale. Nee naa leen léegi sëñ jumaa ji ngeen dem léegi julli ji tisbaar, ki koy jiite sëñ Maam Mor Mbacke la, mu sëñ bi sëñ Fallou Soin bu ak soxna Maam Dior Jaxate. Ci ko wax soxna Maam Dior Jaxate, wax sëñ Mbacke Jaxate njaareem. Kon nag bu jëlee doomam def ko élimaan fii, duñu man lul sant ci nooneet la jël daara ji jox ko ay doomam, ñoom Basiiro ak ñoom Maam Xaadim ak ñoom Soin bu ak ñëpp ñu yore kër gi. Kon duñu man lu dul gërëm sant. May sargal nag, mënumaa jeexal te sargaluma xale yii nga xam ne tey ñoo fi daje di tari, ndax ñii fi daje di tari sacrifice la ñu du bëri la ñu def seen vie, bàyyi seenu ndaw, bàyyi seenu fo, bàyyi seenu lépp, ñëw jàpp alxuraan, ñëw jàpp xasida yi, ñëw jàng fii ba bu ñu fi paree am seen diplôme, dooga dem attaqué njàngum tubaab. Maa ngi ñaan seen i li nga xam ni moom la seen i waajur yaakaar ci ñoom ba jënk leen sëñ Fallou mu sëñ Soin bu ci daara ji, Yàlla na lépp jëm kanam. Noonu may remercier xale yi tari tey nag, noonu la ñuy gërëmee ak di sant parents d'élèves yi, parce que parents d'élèves yi aussi ils ont fait beaucoup de sacrifices. Ku ne xam na doom ni mu saxee ci xol, nga jël sa doom bàyyi ko yóbbu ko ci daara yi, mu nekk ci internat yi di jàng lépp rek, bëggaloo ko lu dul lu baax ak bëggaloo ko lu dul mu def alxuraan ci dënnam. Kon ku ñuy gërëm war nañu gërëm parents d'élèves yooyu. Kon nag maa leen di ndokkeel, di leen gërëm, di leen sant, wa salaam.
Sénégal, mbokki Touba, lépp lu aju si wàllu lumière, électricité, meuble pour seen décoration métallique, lépp lu jëm si wàllu bois inox ak Diaw Déco fii si Touba 28, jaaxle jeex na. Da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay, mu doon totem, branding, habillage façade, lettrage, enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono. Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam, ñi gën a ràññee, ñi gën a bëgg lu baax, dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee. Kon daal mbokk yi, ma ne ak si ngeen fii si Touba 28, am nañu ay lumière sur toutes les formes, ay nouveautés, tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag, ay luminaires suspendus, luminaires plafonniers. Si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes. Waaye nag décoration liñ ci mën mëni kenn mënu ko si fii si mim réew. Ay décoration yu méngoog jamono, décoration intérieure, ngeen am salle wala salon à manger, ngeen am jàkka, juma, ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu. Bu ngeen amee barabu xasida, ñëw leen Diaw Déco. Décoration chambre, espace bu mën a doon, lépp lu jëm si wàllu électricité, am nañu les grandes marques du monde, le grand Ingelec, am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewu. Kay nga découvrir sunu ay découpe laser. Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg, jaratul dem faneen. Sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon, rampe escalier wala lépp luy travaux. Sunuy enseignes sont de qualité, garantie pour une durée de un an. Si wàllub menuiserie, jàppaleen mbokk yi, bu ngeen bëggee dressing, cuisine américaine, comptoir, ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib, mën ngeen woote 76 224 44 04 wala 76 726 84 84. Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux, ànd ak personnel bu disponible, accueillant, xam wàll wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg, moom Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou, mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, yàgg fi lool te ànd ak wér. Leen ñaanal màggalu jàmm.